Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme nañ koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan ñu topp wala yéen ñi di topp suñuy contenu, ñun dinañ def pour le tout ba saay su ne dem seetali leen fu ndaanaan nekk, waaye dem seetali leen koo xam ne saa bu waxee ñëpp déglu ko fi mu ne. Ma ne leen ko jàpp, daajal leen ko ci écran bi, yéen ñëpp ngeen seetaan ko kontaan. Kii nag, wax dëgg neex Yàlla, waa Thiès xam nañ ko, waaye waa Thiès miin nañ ko, waa Thiès yàgg nañ gis kanamam. Wally Ballago Seck moom la woyoon woyu réew yi, muy Bouba Soulagé Thiès. Bouba Soulagé, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi gërëm Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën di mbindeef, di gërëm samay waajur. Maa ngi nuyu population sénégalaise bi yëpp, rawatina population thiessoise bi.
Mais Bouba Soulagé, dañ laa namm, gëj la gis, gëj la dégg, affaire nu mu demee noonu?
Non, instant bi noonu doolu woon dara quoi, gars, mais juste que dafa am benn temps boo xam dama stand by toon tuuti quoi, gëj a génn, gëj a dem ci milieu yi, mais tout va bien quoi, quand même quoi.
Mais lan moo waraloon loolu?
Non, stand by boobu dama demoon parce que coow dafa commencé woon bëri quoi, ba affaire bi commencé dugg sama vie familiale, ñu naan Bouba saa day wër ci soirée yi, ñu may dem di ma takkal ay mbir, di wax ay affaires yoo xam ni c'est négatif chez moi, loo xam ne musuma koo def. Après ci laa jëlaat retenu, toog quoi.
Toog pour noppalu.
Waaw, pour noppalu benn laps de temps, après xoolaat fu may teg sama tànk bu baax a baax quoi.
Mais à ce moment là?
Waaw, en ce moment je vais bien quand même quoi, lépp bon, ça nekk na à l'aise quoi. Waaw, instant bi moom ma fas yéene waat defaat samay baax baax, xam nga. Waaw, ni ma xamee woon, fas yéene naa ci defaat bu baax a baax, duggaat ci biir.
Bouba ci teraanga lañ ko xam, ba tax ku ñëw Thiès ku ne mu teral la. Wax dëgg neex fa Yàlla, kon Bouba warul di manqué, warul di wéet fenn. Bouba, dañuy waxtaane li nga xam ne moom mooy Thiès. Waaw, yàgg nga Thiès, mën nañu wax ne xam nga Thiès lu bari. Jamono ji ni saa bu ñu yeewoo lu bon lu ne Thiès lañ koy dégg. Noo gisee loolu?
Mais Thiès tourne-pôle la quoi, parce que instant bi mën nañu wax Thiès carrefour la quoi. Parce que instant bi ñu bëri dañoo ñëw immigré Thiès. Instant bi gars yi dañoo ñëw, ñag yaa ngi fi, yeneen population, yeneen xeet ngay gis, parce que Thiès ça est devenu un pôle économique quoi, parce que activité yi dafa régulière quoi, moo tax ñu bëri dañoo.
Adel micro bi.
Ñoo ñu bëri dañoo ñëw investir fii, ñu bëri nekk ci transport yu Jakarta bi. Xam nga affaire yooyu quoi, parce que soo xoolee, nee nañu TER bi day ñëw ba Mbourkat fa lay tourner, aéroport bi mi ngi Thiès. Instant bi day influent quoi, parce que instant bi moom bëri na nit trop quoi. Parce que instant bi da ngay xool sa population, dafa am ñeneen ñu leen rax ñu dul ñoom quoi.
Voilà, nooy gisee maanaam nga jékki saa yi ñu ne nit dee na fi, Jakarta man moo ko mbëkk, wala Jakarta man la joteel, wala ay sogu Jakarta am na fi, wala am na ko fi volé, wala am na ko fi def lii. Mais yow en tant que doomu Thiès, buy dégg yu mel noonu, ça te fait quoi?
Mais instant bi soo xoolee population bi, jeunesse bi dañoo réer quoi, parce que instant bi soo xoolee jeunesse bi bëri dañoo bàyyi seen yaram, ils sont devenus toxicomanes quoi, parce que xalaatuñu liggéey, lu yomb la ñu bëgg, agressé, xam nga, sàcc, jël yëfu ñaam, dund vie facile. Loolu ku ko def doo ko am jom quoi. Te Thiès soo ko xoolee, ay ancêtres yi fi nekkoon Thiès ay bañkat la ñu mës a doon. Thiès dafa doon dëkk boo xam ni ñëpp a ko daan bàyyi xel quoi, dëkku ndaanaan la woon, dëkku Pastef ñëpp. Mais léegi ñi ñu rax nag ñooñu jaaxal quoi, parce que instant bi ñoom ñoo ñëw doo dugg ci biir population bi, jaxase, conscientiser xale yi, jaxase seen xel ba xale yi di def nangam ak nangam quoi.
Noo gisee showbizu léegi?
Mais showbiz bi léegi dafa bëri wax quoi, parce que bu njëkk ba y avait de grands messieurs quoi, waaw, mais instant ñu ci rax dafa bëri, parce que da ngay gis benn star, ñu topp ci ginnaawam day bëri, ku nekk day bëgg fësal sa place.
Sa bopp.
Sa bopp, fësal sa bopp.
Ñenn ñi tamit dañ ciy dóor.
Waaye ñenn dañ ciy dóor pour am tour quoi, ni kii xam naa star bi defal nii pour ma gisante ak moom quoi. Mais instant bi soo xoolee musique léegi la gën a naax quoi, parce que instant bi léegi am na tournure bu mag, parce que TikTok bi day fay, xam nga, Instagram bi, xam nga, affaire ça joue quoi, parce que dafa dem ba devenir un business quoi. Waaw, noonu la demee.
Yàlla def na, wax dëgg neex fa Yàlla, bu ñu xasee ba dugg ci showbiz, dañuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy showbiz. Sa waa ji la woyoon fii Thiès woy wu rëy wa, muy Wally Ballago Seck. Fan yi yàggul dara, fan yi yàggul dara ñuy wax digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sy Ndiaye, muy ki koy boofal. Ñu ne ñoom ñaar dañoo am problème ba Mbaye Sy Ndiaye toog na trois soirées ñëwul, ndax problème bi li ko waraloon soirée Diourbel la woon.
Non.
Yow loolu noo ko déggee?
Non, instant loolu Déggee loolu mu nu ma ko déggee, nit ñi rek ay wax quoi.
Micro bi, waaw.
Mais loolu c'est la famille Faramareen quoi.
Parce que Mbaye Sy Ndiaye pion essentiel la ci Raam Daan quoi. Parce que Wally, lu muy joué, lu mu koy accompagner, loolu réussite totale la quoi. Nit ñee wax quoi, mais Wally, pour man, gëw ma ni y a problème quoi. Xëy na interférence la, benn jàppal bàyyi la, mais loolu gëw ma ni problème la quoi. Waaw, loolu nit ñi nag des fois ñooy wax di yokk problème foo xam si ci wéyee fa ñuy commencé di expliquer jàppal bàyyi. Mais Faramareen moom famille la, lépp la quoi. Parce que suñu papa Thione Ballago Seck, bu mu ko legee Wally Seck, Wally da ko jël, xam nga, franchement parler, doxin doxin bu rafet, jël ñëpp njaboote leen. Loolu man gisuma ni problème yaa entre Mbaye Sy Ndiaye et Wally Seck quoi. Loolu man gëw ma ko quoi. Gëm naa ni moom réconciliation totale la quoi. Dañuy àndaat, dañuy bëggewaat, parce que Wally moom nit ku baax la, kooku ñëpp a koo xam. Il est jovial, borom baax la, ñëpp la yéene jàmm, day ree, xam nga, ku baax la quoi. Gëw ma nit dina noonu nit di ko tong quoi. Loolu gëw ma ko quoi. Réconciliation bi, gëm naa ni moom léegi moo am quoi.
Noo gisee diggante Wally ak Ndiaga Euro? Léegi mu def ay mois, ndax depuis le 7 Adidas Arena la woon, bu ko deful sax, bu deful weer ah boobu ba tey. Wax dëgg neex fa Yàlla, ñu ne Ndiaga Euro génnee na ay loxoom ci ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck. Ñii am nañ ci lu leen leer, waaye ñenn ñi tamit, wax dëgg, ba tey amuñu ci lu leen leer, te boobu ba tey nag ñu ngi yéey di ci yàbbi. Noo gisee loolu?
Mais loolu lu ma ci wax, point d'interrogation laay njëkk wax quoi. Parce que Wally ak Ndiaga Euro belle lurette la quoi. Ñoom ñoo yàgg, da ko yàgg accompagner, nekk manager. Góoma ay problème de si bas mën na leen boole quoi. Parce que su y avait problème, parce que soo gisee Wally Seck, il est à l'aise sur scène. Waaw, mi ngi joué, mi ngi nekk à l'aise, souriant. Góoma ni il y a problème quoi. Te Ndiaga Euro ak Wally Seck réeroowuñu quoi, ay doomu ndey la quoi. Parce que nit ñi ñooy wax, parce que sénégalais moo mel noonu quoi. Ñoom bëgg nañ benn problème bu ndaw ñu dégg ci écho, ku nekk taal sa télé, commencé wax, di débat, di TikTok, di def affaire yooyu. Yooyu instant dañoo war a revenir à la raison quoi.
Micro bi.
Comprendre nga, parce que Wally, c'est un grand monsieur quoi. Waaw, te franchement, te il est le leader du Raam Daan quoi. Moom instant bi moom, je pense que moom day gérer quoi. Entre Wally Seck ak Ndiaga, góoma ni il y a problème quoi.
Mais Bouba, yenn problème yu mel nii buy am wala ñuy jot ci yenn détails yi nii, est-ce que jotul tamit Wally Ballago Seck woowaat waa Raam Daan, ñoom ñëpp ñu toog waxtaan, ñu trouver solution ci yenn détails yi ñuy tudd wala yenn wax yi ñuy tudd di ko ci boole?
Si, man instant bi dama war a xool mu xoolaat taxawaayam quoi, xool entourage am quoi. Parce que le Raam Daan et Wally Seck, c'est quelque chose de professionnel quoi. Parce que Wally instant bi, xam nga, instant bi dafa décoller carrément. Waaw, diaspora bi fépp ngay dégg Wally Seck. Waaw, place bu mu def dafay def guichet fermé. Instant bi dafa war a xoolaat toogaayam, xool ñu ko entouré quoi. Bu doon quelque chose de professionnel quoi. Ñu xam ne lii Wally moo ko yor, comprendre nga, ku nekk mu jox la fonction bi nga mën a nekk ci Raam Daan, ñu xam nga écarté yenn gars yoo xam dañuy ay vautours yi nekk autour, xam nga, di wax di def quoi. Loolu dañ ko war a seppi quoi. Mais Wally moom, lu ñu koy wax, c'est un grand monsieur. Te il est sur la bonne lancée. Nañ ko ñaanal succès total quoi, mu dem ba am platine d'or, disque d'or, xam nga, yóbbu turu Sénégal foo xam ne kenn mësu ko fa yóbbu. Loolu lañ koy ñaanal maar quoi.
Ñenn ñi dañ naan moom entreprise la, ndax tamit wax dëgg ñi tag ci ginnaawam bari nañ te amaluñ ko njariñ, te fu ñu dem mbubboo ko. Noo gisee wax jooju?
Waaw, wax jooju, xam nga, sénégalais koo gis amal na njëriñ moroomam quoi. Xëy na instant ñu topp ci ginnaaw, topp ci, xëy na amuñu benn poste de responsabilité. Mais xëy na tam ñu ngi koy defal communication extérieure quoi. Parce que ñu ngi koy sensibiliser gars yi di xam kuy Wally Seck, comprendre nga, loolu garaawul quoi. Parce que nit ñi moom lu ñaaw rek la ñuy wax quoi. Sénégalais looloo ñu tardel quoi. Parce que instant bi ñun suñu pays bi dafa waroon émerger bu yàgg quoi. Mais ay détails, ay bassesse yooyu dafay war a jug quoi. Ñu concentré wu ci liggéey, bàyyi yenn waxu détails yi, devenir de grands monsieur quoi. Waaw, man loolu laay wax quoi.
Boo doon conseiller Wally wala boo jàkkaarloo woon ak moom ngir conseiller ko, lan lay doon?
Man su ma jàkkaarloo Wally Seck pour conseiller ko wala ma jege conseiller, lenn rek laa koy wax quoi. Mooy na gën a dolli pertinence, comprendre nga, xool entourage am bu baax a baax, xool ñi ko jege, xam nga, xool ñi ko sori, xool nu muy doxalee quoi. Parce que star soo ko doonee rek problème la quoi. Parce que instant bi doo mën a nekk à l'aise, nit ñi ñu ngi lay toog, ñi ñu ngi lay kii quoi, di la di bëgg nga defal leen dara. Ku nekk topp la, bëgg laa jege. Xam nga loolu nit dong Nit na normal, loolu sax day métti quoi, parce que loolu day dem ba saturé bopp quoi. Mais instant la laa mu xoolaat toogaayam, xool ñi ko jege carrément. Waaw, parce que il est dans de bonnes mains quoi. Waaw, franchement nañ ko ñaanal réussite totale, succès quoi, loolu lañ koy ñaanal.
Noo gisee combat bi nga xam ne taxaw na, muy diggante Ama Baldé ak Boy Franc, ba keroog 2S ñu jot fa jàppante ñoom ñaar ba ñu xeex ba Franc daw làqu ci ginnaaw policiers yi, ba ñenn ñi di ko wax, mais noo gisee loolu?
Donc instant bi ñun lutteurs dañ leen war a sensibiliser quoi, parce que soo xoolee suñ defee ay combat, loolu pour mbégte population bi la.
Micro bi.
Comprendre nga? Parce que suñ defee plateau def face to face, gars yi dañ ko war a organiser. Léegi jar na sax ñu indi ñaari mbër kere ñu def direct quoi. Parce que instant su leen nit ñi waree, des fois tu as les nerfs tendus. Moindre geste, il faut nga wane sa bopp. Xam nga wane yaay kan quoi. Moo tax instant bi jàppal bàyyi rek détails yu di am quoi. Mais ce sont des Ama Baldé champion la, Franc champion la quoi. Nañu xaar ba jour J quoi. Ñu wane seen bopp quoi. Waaw, loolu la.
Wax dëgg neex fa Yàlla, combat bu mag bi ñu ne juillet la. Mu dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2 ak Siteu. Combat boobu noonu.
Si Balla Gaye moom amatul lu muy prouver, parce que nekk na roi des arènes, ça fait toujours un champion. Parce que Balla Gaye du yàq combat quoi, moom bésam ñëpp a ci kontaan, ñëpp a ci day am satisfaction quoi. Mais Siteu est sur le chemin quoi, parce que dafa bëgg dugg cour des grands, am na fit, il est résistant te mën na bëre quoi. Waaw, loolu ñu ngi ñaan juillet bi suñu ñu def grand affiche, mu doon combat bu rafet, ñu ñëw seetaan ci jàmm. Ku Yàlla may ndam nga xam ne moo la ko may. Sénégal gi ñun ñëpp a ko bokk, kenn mënu ko xar ñaar quoi. Ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal ndam quoi, incha Allah.
Ban question laa la waroon posé te posé wu ma la ko?
Waaw, ban question? Xoolal rek, day mel ni daf nañ lépp de.
Ah, mais yaay borom Thiès, normalement day baax nga sensibiliser jeunesse su Thiès.
Waaw, jeunesse Thiès yi leen laa leen wax quoi. Mooy nañu gën a dolli am jom, am fula, am fayda quoi. Parce que Thiès instant bi est sur la lancée. Soo xoolee deuxième ville du Sénégal, mën nañu Thiès la quoi. Infrastructure yi mu ngi commencé ñëw, affaire yaa ngi commencé màgg. Léegi nit ñi ñoo war a concentrer la jeunesse, ku jàngul dem jàngi métier. Xam nga xam ne loolu avenir la.
Waaw, moto yi tamit. Moto yi tamit jotul nga wax si.
Waaw, moto yi nag instant bi lu ma waxoon sax ci émission ba la ñu mujjoon def. Man la moto yi dañ ko war a régulariser, dafa war a am këyit. Day mel ni sama wax jooju gars yi duñ ko dégg. Parce que instant Si instant bi dañoo identifier moto yëpp.
Non, moom lañ dégg sax.
Ku nekk da ngay am carte grise, permis. Léegi loolu suñ ko defee tey, ku def ñombe, suñu tapé sa photo rek, sa tur day génn quoi. Loolu suñ ko régulariser rek, insécurité bi dina gën a wàññeeku Thiès.
Ok, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo ak mbokku internet yi, maa ngi leen ñaan Yàlla Yàlla defal ñu tawfeex.
Micro bi. Amiin.
Xam nga yokk sutura si. Xam nga def ci poche dara quoi.
Amiin.
Waaw, maa ngi nuyu samay waajur, samay frère. Waaw, comme sama frère bi may lay liggéeyal, Leyti Ndiaye, moom mooy PDG Ligue Immo, moom ak ma grande sœur qui est aux États-Unis, Fatim, maa ngi koy gërëm, di gërëm Bala Diouf, di gërëm sama waa famille yëpp. Su ma waxee dama jum, ñëw Thiéma, ñëpp maa ngi leen gërëm quoi, ak samay dëkkandoo yi. Je vous remercie beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.